Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatih lima uxliqa alxaatimi lima sabax nasir alxaqi bilxaqi walhaadi ila siratal mustaqim wa ala alihi qadari miqdaari lasim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Sëñ Abdou Lahad. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan. Yal nañu Yàlla may nawetu jàmm. Jërëjëf.
Waaw, kilifa gi, ñu gisoon fii ay jamono yu wees, dañ la gisoon nga daal di yeew benn xar bu xaw a doy waar sax, bu amoon ñeenti béjjën, daal di koy def ay sarax. Ñu gisoon nag nga amoon ay kàddu yoo si yëkkati woon. Ndax mun nañoo xam kàddu yooyu kàddu lan la woon?
Jërëjëf. Xar moom dama leen ne woon maa ngi ci liggéeyal Sénégal, sama liggéey bi pour liggéey Sénégal. Waaye boo ko seetloo mot na 6 weer avant Coupe d'Afrique des Nations. Bon, li ma ci jublu woon, bi ñu demee ba jege, yëkkati naa ci kàddu.
Non, kàddu yooyu nag lañ bëggoon xam kàddu lan la, ndax dañ see gis dañ see teg diir rek Sénégal dem lii di Coupe d'Afrique daal di jël ndam li. Te it gis nañ ne sax suñ juumul nga yoroon ay jaasi ak ay liggéey yu doy waa yoroon def si Coupe d'Afrique bi. Ndax xar boobu moo nekkoon continuité loolu wala?
Xar boobu ñeenti béjjën la woon. Te it am nañu ñeenti équipe yu ñu sonal ci Afrique yoo xamante ne dañu sonaloon. Ma toog ba yàgg gis ne mun naa def loo xamante ne Coupe d'Afrique bi mun naa ci wane sama bopp, donte Sénégal yombu ñoo waxal ñu dëgg. Moo tax ma sarxee xar moomu, préparé 6 mois ba ñëpp génn, ma soog a génn. Bi ma génnee site internet bi ma génn, dama leen wax ne équipe yu mag yëpp balaa ñoo taseeg ñoom mun nañ leen éliminer, wàññi seen doole. Ma waxaat leen ne suñu amee jaasi ju lor nit, buñ ci bindee liñ ciy bind di ko baxal, benn équipe duñ ci dóor. Macha Allah, ñu jot jaasi boobu def ci liggéey bu rëy. Bi match bi desee 4 jours aussi, ñu wax leen sarax yi ñu war a def 5 jours avant finale. Nga gis ne sarax bu sénégalais ñu ngi leen di sant ñu def ko, mooy soow ak suukar yi ñu doon sarxe. Li ma leen waxoon, Yàlla may ñu ci jàmm. Paas boobu moom loolu leer na, tourné nañ ko, sant nañ ci Yàlla, gërëm ci sénégalais yi. Jërëjëf.
Donc tey ginnaaw ba ñu jógee si li nga xamante ne moo di équipe nationale, ñu gisaat tamit ay jamono yu wees nga demoon si benn plateau daan ne kii nga xamante ni moo di Modou Lo, donc jàpp nga ni war na mën a nekk roi des arènes. Ñu bëgg a xam loolu ban moment bi nga koy wax, fan nga ko tegoon?
Jërëjëf. Balaa ñuy wax dara dañuy toog fii seet ko ba leer ni ne buñ ko waxee nit ñi, même buñ ko gëmul day nekk dafa am solo. Dañuy xam ne kii fii la jëm, parce que boobu moo dafa jël defet, ñu xam nag lii am. Moo taxoon rek ci résumé ñu koy ñaanal Yàlla, di ñaanal yépp, ñu wax ni kii suñu yoroon roi des arènes ñu jox ko. Nekkuñu nag di ko ñaanal, liggéeyuñu ak moom, mais dama lay wax ne lii ma lay wax nii xam-xam la boo xam ne bu leer la. Yàggul nga gis mu nekk roi des arènes, Yàlla na ko ci Yàlla may wér ak taal.
Ndax da nga gis tettal yi nga xamante ne moom nga gisoon Modou Lo doxee ko ba nekk roi des arènes, wala dafa am leneen lu xew si biir ba tax mu nekk roi des arènes?
Xam nga yooyu dafa am ay secret yu bari yoo xamante ne dafa doy waar, bugguñu ci sori parce que xam nga mbirum mbër mbirum mbër la, waruñu ci sori, mais dañ lay wax ne rek lu ñu leer la ñuy wax, du ñu wax lu ñu leerul, incha Allah taala.
Donc ñu ñëw ba tey si li nga xamante ne moo di langum politique. Avant élection présidentielle yëla weesu, nga taxawoon aussi tamit si beneen média daal di yëkkati ay kàddu ne kii di Idrissa Seck gëmoo mu doon président de la République du Sénégal. Ñu dem élection, ñu gis ni nekkul président. Loolu lan nga ñu si mën a indil?
Jërëjëf. Dafa am foo xamante ne ci Sénégal boo fa taxawut doo nekk président de la République, te Idrissa Seck taxawul foofu ci jamono yooyu. Def ci télé bu ñuy wax Lamp Fall laa waxee woon ne président Idrissa Seck bëñam yi bu ree yi day génn, te yooyu dafa am ay sarax. Tant que deful sarax yooyu du nekk président de la République. Damay continuer di ko wax. Gis nga li may wax nii du pour ku ne mu naqari ma, naqari Jean wala mu naqari Paul. Am na xam-xam, yaru na, teey na, am na yërmande, mais loolu sarax yooyu mu waroon def, du xam naa ne du ko def parce que dafa am fu muy déggee, am ñu ko wër ñoo xamante ne tamit am na loo xamante ne gëmuñu ko, te loolu mooy réalité Sénégal. Bés bu ko defee nga gis loo xam ne mosoo ko gis ci moom.
Mooy nekk président de la République, kenn du ko werante. Élection yi nekk ci kanamam da koy jël. Mais loolu nag yaakaaruma mu def ko, parce que man miy wax ak ñoom du ñu jox sax wax ji importance ñoom. Xam nga sénégalais booy wax fii dañuy jàpp ne dafa am looy wut pour ñoom. Bu ñu nekkee ci côté nguur, li ñu am keneen amu ko. Foofu mooy mbir mi. Jërëjëf.
Dama bëggoon xam, comme gis nañ nga waxoon si wàllum carrière Idrissa Seck, te it mu doon lu ñu teg suñu bët, ñu bëggoon xam ki nga xamante ni moo di Sonko, jamono yi mu bëri loolu coow, ñu bëgg a xam est-ce que moom mën na nekk président wala déet, wala pour mu nekk président fan la war a jaar.
Jërëjëf. Bu fekkonte ne nekk président der la, benn tànkam bi mi ngi ci kaw der bi, yaa ngi dégg, waaye dafa am tuuti lu mu mën a moytu. Ousmane Sonko mën na nekk président de la République, waaye na moytu gàllankoor yoo xam ne day bàyyi ko ci moom. Moom na moytu lépp loo xamante ne dafay ànd ak tuur deret, maanaam même bu fekkee nit ku gaañu ko xamante ne dafay nàcc, bu mu ko laal ci loxoom. Képp ko xam ne da nga taq deret, mu xam ne da nga taq deret, bu mu joxante ak yow loxo. Deret boo xam ne deret doomu aadama laa wax. Ñetteel bi ci des mooy na dalal xelam bu baax, jóg ci boppam. Mun na nekk président de la République, mun na ko nekk président de la République. Mi ngi ci loxoom, nekkul ci loxoy kenn. Moom su ko Yàlla musalee ba tàbbalul nguur ci beneen loxo, mun na ko nekk. Waaye nag dina jël temps, dina jël temps bu bëree bëri, dina jël temps. Mooy na def ndànk. Li ma koy digal te ko di ko digal ay nitam, muy jafandikoo basmala te sàkk ay sarax yu xaw a bëri nag. Fii nag politique la, sarax yu bëri yoo xam daf koy sàkk yu koy fanqal musiba te moytu fitna. Bu ko defee mun na nekk président de la République, waaye nguuram su bu taxaw bu teeyul trop, dina ko tàggbal ci loxo yoo xamante ne dafay mujjaat nekk ci loxo buur. Mun na ci jële coono yu méttee métti. Ñaanaluñ ko ko, ñaanaluñ ko kenn. Yàlla na ko Yàlla sàmm, yiir ko.
Mais sarax yooyu nag mënoo ñu see laaloon tuuti rek, wala pour mu xam sarax yi naka la mën a def?
Non, yooyu nag loo gis ci àdduna privé la. Te dama lay wax ne rek homme politique ak mbër, boo leen tuddee rek dañuy defee ne seen daraja ci ngay dox pour yokk ci ñoom. Gis nga li ñu defoon ci Coupe d'Afrique bi, mën nañ ko def fu ne. Gis nga Ousmane Sonko, su ma ko doon tey digal, dama koy wax ne moytul manifestation yu bëri, sàkkal ay sarax te dem campagne, te bañ a arrêté sa campagne. Ay adversaire am ñu ko jege la ñuy doon, dinañu feeñ ci kanam. Bépp lor buy jóge ci ñoom lay jóge, du jóge feneen. Mu bàyyi ci xel. Yal na ko Yàlla suturaal. Ñun dañuy wax ne Sonko mooy Sow. Ousmane Sonko sunu doom la, sunu rakk la, sunu jarbaat la, sunu sët la, parce que Sow la sant. Sonko mooy Sow, loolu nit ñi xam nañ histoire bi. Am plus tamit doomu Fuuta la. Mën nañ ko jàppale comme mën nañ ko jàppee comme ni ñu jàppee président Macky Sall doom la, ni ñuy jàppee keneen moom doom la. Yàlla na ko Yàlla suturaal, sàmm ko, sàmm ñëpp.
Waaw kilifa bi, ginnaaw ba nga joxee ay recommandation si li nga xamante ne moom la kii di Ousmane Sonko war a jaar pour mun a jot si nguur, waaye ñuy déggaat beneen information bu nit ñi di wax naan kii rebelle la, dafay yëngu si affaire yooyu, loolu lan moo si sa xalaat yow?
Waaw, léegi ma laaj du xam-xam, xalaat la. Casamance dafa am Jules François Bocandé, mu am Sadio Mané, mu am yeneen cadre, kenn du ci rebelle. Mu am Saliou Sadio ak ñu mel ne moom, ñooñu ay rebelle lañu. Ousmane Sonko moo ci wut fu muy féete. Ousmane Sonko nag doomu Fuuta la, doomu Kajoor la, doomu Casamance la. Dara lieewuma ak moom nag. Lenn damay tontu li nga may laaj rek, mais bu dee loolu du rebelle. Leneen li ci des mooy kenn muntu weddi ne Dëkk bi am na ay agresseur, am na ay yàqkat. Ñun population ñoo ba war a bañ yàq boobu. Leneen li ma leen di wax rek, di ko wax jeunes yi, mooy saraxu politique yëpp deretu nit lay doon. Jeune bu fi dof doflu doo fekk nguur buy ñëw, dooy fekk nguur guy jeex. Loolu maa ngi koy digal xale yi ñu sàmm seen bopp, bañ a dugg ci yenn détails yi. Mais man moom mënuma wax ne Ousmane Sonko rebelle la, parce que gisuma ko foofu, fekkuma ko foofu, te yooyu du samay compétence. Wax fa dëgg Yàlla, loolu laa jëme sama xalaat.
Léegi ba tey ci politique rek, ñu bëgg a ñëw ci li nga xamante ni moo di nguuru Macky Sall. Ndax nguur bi continuer la wala fii lay yam, ak naka nga gisee nguuru Macky Sall?
Jërëjëf, dinaa la wax xam-xam nag. Xam naa ne nag yaa ngi may indil problème, mais dinaa ko assurer incha Allah. Xam nga, dama lay nettali histoire. Président Abdoulaye Wade, balaa nguuram di jeex, nit ñi dañ daan dem di taal seen bopp, tàkk ba jeex. Am na maintes reprises si ñu nguur guy jeex la. Mu am bateau le Joola, mu am sedd buy rey ak jur. Nguur dina jeex 8 at wala 10 at ak nangam, boroom toog. Ñoom bi bés bi nit ki wàcce la ñuy xam, mais duñ yëg nguur guy jeex. Abdou Diouf 1992 dafa amoon accident Sonacos, mu am jàmbaar yi ca Kowet. Xaw ma yaa ngi koy fàttaliku wala fàttalikoo, waaye 93 mu am Babacar Seye, maître Babacar Seye. Loolu siiñu nguur buy jeex la. Actuellement nguuru président Macky Sall bii, bu doon ndab la, leget la. Xam nga leget bokkul ci ndab yi gën a dëgër. Xam lan moo la koy won? Nit ñi ni ñuy dee, musiba yi am baaxul ci nguur. Moom président nag, bu yëgew mu gëm, bu yëgew mu gëm, amoon na cummikaay mais amatu ko. Amul cummukaay, te ñàkk cummukaay baaxul ci président. Ay saraxam yii muy def nii du ay sarax yu baax ci moom. Yii mu war a def nii pour mu toog jeexal ci jàmm, da koo tëx, xamu ko, te dafa boole fiil yuy maas, te loolu baaxul ci moom. Te na moytu deret bu bari ci ay loxoom, baaxul. Maa ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom te mu musal ko ci, musal sénégalais yi. Mais nguur daal, su nguuru Sénégal ci deret lay jeexe, day am ay deret. Koo ci gis mu toog, ñaare kuy waaj a toog ci deret lay toog, buy jeexal ci deret lay jeexal. Ay Mamadou Diop, ñeneen ñépp ci waajtaayu nguuram lañ dee, njeextalu nguuru Ablaye Wade. Actuellement nii nag dafa am loo xam ne sénégalais yaa ngi koy def, ay sarax yu bon, sarax yu mystique, sarax yoo xamante ne ku nooy bopp di nga jël ngànnaay rey nit, wala nga joxe sa bakkan ñu rey la. Te loolu tamit sëriñ yi dañ ci am part de responsabilité. Mu koy ñaan rek mu xoolaat moom le président de la république, diir bi ko fi desee, ni mu war a taxawee ba Yàlla may ko jàmm, kàttanal ko.
Ok, donc ba tey rek ñu ñëw si wàllum deret bi ngay wax. Ñu gis ni fan yi phénomène bu rare moo nekk di dal population bi, mooy ay nit yoo xamante ne dañuy kidnappé ay xale, ak diw rey na diw, ak nit ànd ak nit ba mu yàgg daal di koy rendi. Loolu ban jàngat nga si am?
Gis nga, loolu ci kanam la jëm, dina yokk bu baax bu baax. Xam nga lan moo tax? Dañoo ànd ak jinne ñu nekk ci sunu biir yaram te gëmuñu ko. Dama fe waxoon nit ki bu demee bay xalaata xaru wala rey nit, na dem wut kenn ku ko xaw ku mu am ak moom problème, wala mu fexe yoon jàpp ko. Mos naa ko wax loolu. Bi ma ko waxee, am nañu commentaire ne dem jàppi, jàpp julli. Jàpp julli dafa am limite. Seytaane bu la mënee, booy jàpp, jàpp bi day toj. Dafa am loo xam ne ay sarax moo la ciy génnee wala fitna bu la ëpp doole. Gis nga xale yi ñuy rendi, ñi leen di rendi xamuñu ne ay xale la ñuy rendi. Ñoom ñi ñuy xuloo du ñu waajuru xale yi, ay jinne la ñuy xulool, mais dañ jàpp ne yow la ñuy xulool, fekk jinne la ñuy xulool. Loolu nag ñàkk gàllaaj la, ñàkk jóg sa bopp. Yéen ñi yore njaboot, aar leen seen njaboot bu baax, veiller leen ci, bu leen ci wóolu sax seen soxna wala seen doom wala seen kii. Nit ku ngeen gis kanamam soppeeku, am na lu ko dugg, jóg leen taxaw, sinon musiba dinañ dal. Di ngeen gis jëkkër ju jëkkër, di ngeen di gis léegi ci jamono jëkkër ju ren di jabar, Jabar ju rey jëkkër, ku rey doom, ku rey sët, loolu musiba la. Te loolu yépp li ko tax mooy guy yu mag yi ñuy daaneel. Xam nga jam ñaajo bi rek li fi nekkoon ci guy yépp lañ daaneel, defuñu fa benn sarax te waaja luñ ko. Bés dina ñëw, Yàlla nañu fekk ñu fekk nga déglu sama vidéo bi di nga xam ne loolu ñu def noonu baaxul. Yaa ngi dégg? Man nag li may wax dama koy wax te Yàlla tax, kenn taxul, faruma kenn ku dul sama liggéey bi. Bugguma posto kenn, bugguma kenn recevoir ma, mais li may wax dama koy wax en tant que koo xam ne dafa xam. Gis nga képp ku am doom nga sàggane ñu rey ko, ki koy rey dina ko rey ba pare ba deret bi tuuru mu soog a xam ne du moom, beneen mbir la. Léegi nag nañ jóg ci loolu, bàyyi ci xel te muslu ci Yàlla sunu borom. Di ngeen gis léegi ay borom tur yu mag, ay kilifa yu mag di def ay tuuxi duuna yu ñàkk fayda parce que teyuñu ko. Ñenn ñi dinañ nekk borom ñaari tur, ñenn ñi dinañ leen fekk ci ay musiba. Di ngeen gis nit ñoo xam ne ñu réer lañ, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Dara gënul woon nag ñu jóg ci sunu bopp, ni ko kilifa mag bi doon waxoon, ñu ndëppal réew mi. Kenn ku ne foo xam dem fa wuti ñaan, musal sa bopp ngir Yàlla ak yonent bi.
Mais tey képp koo xamante ne nekk na si njàkkare yu mel noonu wala mu koy yëg, moom pour saafara bi nan la war a def?
Xool ki ko doy te ka ko doy mën ko, mu musal ko mu mucc ci problème boobu. Loolu mooy mbir mi.
Ñu gis ni dañuy gis benn nit rek mu jékki-jékki am benn tur bu jéggi dayoo, ndax loolu bayre moo koy def ak lan mooy bayre ak ku bëgg bayre naka lay def?
Jërëjëf. Bayre lu mënul amut, waaye dafa am ñaari bayre. Dafa am dimension booy toll ni la nit ñi toppee noonu la la jinne yi toppee. Fi ne président de la république bu ko nit nekkee dafa am lu muy àndal loo xam moom du ko xam sax moom ci boppam, mais borom xam-xam yi dañ koy xam. Biddéew bu fenkee day ànd ak lépp. Léegi nag loolu bayra moo koy incarné ba mu ñëw. Xam nga bayra bi gën a jafe moo gën. Dafa am bayra buy tiitalaate ak bayra buy bégalaate. Nit ki bu ne tëll rek nit ñi xëm. Boo ko gisee mooy bayra boo xamante ni néew bu faatu mu yuuxu rek ñu sàcc sër ba tege woon ci moom, ñu dem wutee ko bayra boobu mooy indi yenn tiitalaate yeeg yenn problème yi. Day ànd ak naawtal boobu gënul. Am bayra boo xam ne sëru seet buñ sàcc, ñaari sëru seet bu ci ne mën na nekk bayra. Sër bu jox ko jigéen ki jox ko borom këram, ñu dem di ko fóot, ñu changé ko def fa beneen. Biñ ko fóotee ba pare wala fóot gu ñu changé ko def fa beneen, ki koy fóot moo la ko mën a sàccal. Bon bu xamee sër bi xale bi tëdd rek day jënd bu ne mel moom bàjjan bi. Bu waree fóot rek bu fóotee ba pare mu échangé ko, bu mu bëlee lay weer boobu day wuti garab bayre. Bii nga xamee dañ ko jël pour muur ko sëy ki nga xam moom moo war a wàccee seet bi war ko muur, mu sàcc ko jox la ko benn sër bu weex la rek, mu jënd beneen bu weex mu indi la ko, loolu daf day wut bayre ak yeneen ak yeneen. Bayre nag su nangoo dootoo soxla gàllaaj, liggéey dootu la jàpp, cat dootu la jàpp, dara dootu la jàpp, lu ne mu Yàlla mën na la ci musal. Loolu mooy bayre. Foog naa leer na.
Mais pour nga am bayre tey fii est-ce que jafe na?
Xam nga Dakar lépp luy jaay mën nga ko faa am boo amee njëgam. Loolu mooy mbir mi. Boo amul njëgam nag doo ko mën a am. Mais noonu la gàllaaj mel, day jaral nit ki mu ñeme sarax, mu soxla ko def ko, ki koy wut tamit xam ko. Loolu mooy mbir mi, leer na.
Ñu gis ni ñu bëri dañuy liggéey nit, ndax loolu des fois dina doon feebar bu nekk ci moom ba muy yéene nit ki lu bon di ko def, wala lu nit ki di judduwaale la.
Liggéey nit soxor la, nit ki déranger la. Émission bi ñuy def rek nit mën na ma cee mere ba bu ko joxee fetal mu fetal ma, parce que foofu la toll ci moom. Nit ku ne booy yeewu jamono yi mën nga fexe ba kenn du la war a mën a rey, kenn du la mën a liggéey, kenn du la mën a tëj yu ñàkk fayda, kenn du la mënal dara. Loolu mooy mbir mi.
Ñu gis ni aussi agression yi bëri na, nangu alalu jàmbur, ndax tey am na ay gàllaaj yoo xamante ne mën nga ko defal nit ba mu aar yaramam ba li nga xamante ni moo di paaka ak dagg-dagg du ko mën a fekk foofu.
Xam nga am na yoo xam boo ko jëlee bu la nit jamee du dugg, bu la coree du dugg. Loolu ngay wut.
Leneen di ci des mooy ne nit ñi bàyyi mer di jël ngànnaay. Xam nga rey nit ci jamono yonente ba léegi lislaam ci reyante la taxaw, leneen ci reyante la taxaw. Te reyante lépp loo ci gis moo tax ba léegi ya ngay dégg ñuy tuddoo lislaam di reyante ay Boko Haram ak yeneen. Rey lu mu samp ci rey lay jeexee. Ba ñuy xëy dee lislaam day am reyante parce que ci la taxawoon. Yàlla lépp lu mu loo xam ne ñaan nga ko ba mu nangu du doy. Moo tax maa ngi wax nit ñi ñu moytu reyante ak lorante. Nit boo ko reyee ba pare ngay xam ne rey nit ak toroxal nit amul benn njëriñ, te Yàlla xam na ne néew yi mer ñee ëpp, ñi merte ay néew lañ ñoo ëpp ci réew mi. Loolu mooy dëgg.
Nit ñi nga xamante ne lépp lu ñu yaakaar mu tas, lan mooy def loolu?
Jërëjëf. Xam nga nit dafa am tàkk ndeer, boo tëddee mu tëdd, boo jógee mu jóg. Musiba bu la toppee noonu lay def. Nit ñi buñ la xabtalee ci musiba rek ngay nekk. Nit ñi buñ la jekkoo dégg-dégg am na luñ lay joxe xaalis, xaalis bu duggee sa loxo, loo liggéey mu seey, loo yaakaar mu tas, loo bind mu yàqu. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu nag am gàllaaj dëgg moo la ciy génnee. Dafa am gàllaaj xam boo ko sangatoo liggéey dootu la jàpp, cat dootu la jàpp, dootoo tiit, dootoo am benn jafe-jafe. Te nit ku ne war nga jóg taxaw taxawaay boobu.
Tey ñu ñëw si wàllum fajum olof ba tey, ndoxum siti bu fekkee dal na doomu aadama bi, naka la koy xamee?
Day xesen yaram bi, di tàng yaram bi, di diisal yaram bi, di ko tayelloo, di def ay picc, di def ay góom, di xar diggante ñaari baaraam yi, di ko téye ci wàllu sëy. Bu dee jigéen la muy tàngal yaram bi, di yàq ëmbam fu mu toll, buy gis póot muy metti trop, noonu lay def moom ndoxum siti.
Non, ndax faj ko metti na?
Déedéet. Bu dee fii la traitement bi ñu la koy jox, bu ñu la ko joxee léegi nga teqali ko ak moom ci kattanu Yàlla sunu borom. Aha.
Ba tey ñu ñëw si wàllum sëy, ñi nga xamante ne jabar ju ñu takk rek mu dem wala jëkkër ju ñu am rek mu dem baleen fa, loolu tamit lan moo koy def?
Ngoro bu njëkk da koy def. Nga ngor wala nga nekk ko xam mag mu am xam-xam la wala muy fay xam-xam te bëgg la te bëggul kenn takk la te bëggoo ko, xëy na sax ñemewu la ko wax, mu def ci yow loo xam ne kenn du la mën a yor wala doo mën a yor kenn. Loolu nag bàkkaar la bu rëy, Yàlla nañ ci Yàlla musal ci barke Alxuraan.
Ku bëgg a mucc si loolu naka ngay def ba du la dal?
Jóg ci sa bopp. Yaram dañ koy blende, dañ koy sàmm. Da ngay dem ba def loo xamante ni yow ñi lay liggéey sax da ngay yërëm mbaa duñu faatu, mbaa seen kër du tas, mbaa seen njaboot du yàqu, nga soog a am jàmm. Loolu moom nit ku ne loolu nga war a def. Gis nga, dama lay wax benn mbir. Léeg-léeg nga jox nit gàllaaj sax nga tiit ci gàllaaj bi, parce que li nga ko jox nit mënul ñàkk ay noon, te ku dal ci kawam rek nga am jafe-jafe. Te nit ku ne war nga mën a jóg sa bopp ba kenn du la mënal dara. Gis nga boo muccee ci cat, mucc ci liggéey, mucc ci rab, mucc ci pexe noon, gudd fan ñeel na la. Yal nañ ko Yàlla may. Am na ñoo xam ne dinañ njaboot ba njaboot bi màgg ñu xabtal leen, kenn du am dara, kenn du mën dara, wala ku mën dem bàyyi fi ay waajuram. Gis ngeen ko. Leneen li ci des mooy képp ko xam ne da nga nekk bitim réew, nga yor ay doom ñu nar la tëj dem ci tubaab yi, boo ñu wooyee ñu defal loo xam ne say doom dinañ toog, duñ dem fenn. Képp koo xamante ne da nga nekk ak jëkkër joo xam ne daa mel ne jibi ja du toog, nga bëgg mu toog lu boo ñëwee jox loo xamante ne dina toog sa wet. Foog naa ne lu leerul nga wax ñu leeralal la ko sama sëriñ.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñooy seetaan suñu émission bi incha allah. Bismillah.
Ok, tey ñu gis la nga toog ak Thierno Moussa Sow, ndax mën nañoo xam lan nga bokk ak moom?
Waaw, Thierno Moussa Sow nag sama nijaay la, sama lépp la, sama kilifa la. Moo ko sama yaay ñoo bokk ndeeg bàyyi, sama nijaay xakkan la.
Tey ñu gis la nga toog tiim benn leket, yor benn bant, ndax mën nga ñoo wax tuuti rek si loolu nga xamante ne moom nga yor?
Waaw, jërë ngeen jëf. Bant bi nag lu muy wax dafa bëri, parce que ñuulaayu bant bi rek dafa am lu muy wone. Bant bi nag dañ siy faral di jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñoo tële ci wàllu ngóora ak ci wàllu sëy, ndax jamono juñ toll nii jeunesse bi ñu si gën a bëri ak mag ñi dañoo am jafe-jafe ci wàllu sëy, muy ci wàllu ngóora. Bant bi nag si loolu lay dox, si loolu lañ ñu jàngal bu baax a baax.
Tey ji bant bi naka lay demee? Ndax nit ku am ngóora day ñëw jël bant bi yóbbu ko, wala daa am loo koy liggéey par rapport ak bant bi?
Waaw, bant bi nag loolu nag ñun ñoo koy liggéey. Buñ ko liggéeyee ba pare, jàng nañ ci wàllu garab ci lu bëri. Dafa am lu ñu lay jox nga yóbbu ko fi nga jëm. Boo demee nga defee ko ni la ko waxee, boo ko defee incha allahu rabbi Yàlla mën na si def jàmm bu soobee Yàlla.
Koo xamante ne nekkul fii Sénégal mu am feebar boobu noonu, naka moom lay def ba jokkoo yow bu mën a liggéey si loolu?
Waaw, kooku nag suñu numéro yëpp am na WhatsApp.
Buñ si déggowee rek, incha allahu rabbi, dinañ ko mën a liggéeyal à distance. Nga xam ne garab yi mën nañ ko posteel, mën nañ ko jaarale si GP, mën nañ ko jaarale fu bëri ba mu jot, ñu wax ko nu mu koy jëlee, incha allah mu jëfandikoo ko noonu, incha allah.
Ndax mën nañoo xam kañ nga commencé jàng bii xam-xam?
Waaw, xam-xam bii nag bu ma ko commencé jàng ak léegi mat na 5 at. Waaw, 5 at. Kilifa bii toog nag tey moom moo ñu jaarale ci yoon bu baax bi, moom moo ñu jàngal lii yëpp tey ba ñu mokkal ko, ba ñu sañ a toog ak moom tey di wax ci wàllu garab, di wax ci wàllu sunguf, di wax ci wàllu lépp. Tey lépp lii moom la, moom moo ko waral. Jërëjëf.
Ndax mën nga ñu wax tuuti rek si li ngay liggéey mu si mel ni wàllum gisaane ak yooyu, naka lay demee?
Waaw, wàllu seet nag dama ñëw sama nijaay am fu mu ma jaarale ci wàllu seet. Sonn ci lool, ma jàng ko nag, caaxaanewu ma ko, dama ko jàng ba mokkal ko, am fu ma jaar ak moom, mu teg ma ci yoon, wan ma nuñ koy defee ak nuñ koy jëfandikoo, ma jàng ko bu baax a baax. Moo tax tey nit ku ma woo téléphone wala nga woo ko, dinañ la wax seet bi, dinañ la wax ba wax la fi nga xamante ne fi nga nekk mbir mu fa nekk ak yépp lu fa nekk, ñu wax la nu muy demee, incha allah.
Seet bi naka lay demee? Ndax nit ki day ñëw ba fii wala day toog fu mu toog rek wala?
Waaw, seet bi nag dañ koy def à distance, dañ koy def boo ñëwee. Boo wootee mën nañ la seetal, boo ñëwee ba fii mën nañ la xoolal, incha allah.
Léegi ku bëgg a jokkoo ak Seydina naka lay def?
Ku bëgg a jokkoo ak Seydina da ngay xool numéro yi nga xamante ne moom moo nekk ci écran bi. Numéro boo ci wootee dina la teg ci yoon ba koo war a waxal nga wax ak moom, incha allah rabbi.
Léegi Seydina moom day continuer di nekk si ginnaaw kilifa gi wala léegi dafa jël yoonu boppam?
Waaw, kilifa gi nag dañu mës a nekk ci ginnaawam, ndax fépp fu ñu foo la ñu fekk rek jàpp leen ni moom moo ñu fa teg. Lépp lu ñu def ci wàllu garab, ci wàllu seet, ci wàllu lépp lu mënti demee ci médecine traditionnelle, moom moo ñu ko jàngal. Waaw, ndax moom moo ñu jël tàggat ñu ba ñu toll fii tey, ba ñu war a mën a def, mën a toog fii di def ay émission. Tey ñun dañ koy sant rek, ñaanal ko gudd fan ba confiance bu mu am si ñun ba jàngal ñu ko ba ñu mokkal ko tey, ñu bañ ko décevoir ci benn yoon. Ñu wan ko lépp ne mokk na, lépp baax na, teg nga ñu ci yoon bu jub, ci yoon bu baax. Jërëjëf.
Léegi ndax Seydina day faral def déplacement wala moom yow yaa koy fekk si boo ko soxlaa?
Waaw, Seydina nag boo wootee rek si numéro bi, bu ko jaree dina la ko defaral, bu ko jaree dina ñëw fi nga nekk mu jàppale la. Waaye lu gën mooy nga woo ñu xam ci ban situation lañ toll ak ci lan lañ nekk, parce que dañu liggéey liggéey bu bari te dañuy jot ay appels yu bari, moo tax. Jërëjëf.
Boo amee ay kàddu yoo si bëgg a sànni.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax nag, di nuyuwaat ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, ndax tey moom tey bisu kontante la, bisu mbégte la, ndax tey dama toog ak koo xamante ni Sénégal gi yëpp xam nañ ko ci wàllu garab. Tey mën naa wax ni amul kenn koo xamante ne mën na ko fii ci wàllu garab, parce que nit nag boo nekkee ak moom, yaakaar naa si nga koy gën a xam ni boo nekkul ak moom. Ndax man dama yàgg ak moom, moom moo ma yar, te lépp lu ma mel moom la, moom moo ma ko def, moom moo ma def ni ma mel nii. Mais dañu sant bu baax rek bu ñu mënee toog tey di wax ci wàllu garab, ndax bu du woon moom tey mën naa wax ni duñu toog fii di wax wàllu garab. Kon dañ ko koy sante bu baax a baax. Ñu ngi sant Thierno Moussa Sow suñu kilifa bu baax, ñu koy sant bu baax nag, ndax képp ku mës a déggante ak moom kontaan nga si, gis nga si résultat bu baax. Jërë ngeen jëf.
Ndax xale bi li mu wax lan ñu si mën a sànni si ay kàddu rek?
Jërëjëf Mohamed, maa ngi nuyu mbokki auditeurs et auditrices yëpp, téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp, kenn ku ne foo mën a nekk ak noo mën a nekkee, ak sunu mbokk internet yëpp. Di gërëm waa kër Xaadim Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, di gërëm sama sëriñ sëñ Cheikh Khadima sëriñ Abdoul Ahad Mbacké. Tabbi nañ ci cantuk Sëriñ Touba bi, sant nañ bu baax ci màggal bi, Yàlla nañ ko màggalaat muy màggalu 2021. Xale yi ma yar, kii bokk ñu ci gannaaw nijaayam yi ñi ma gën a am yaakaar. Donn dafa foor te dafa donn xam-xam ci côté yaayam, donne ko ci côté baayam, ñëw ci ñun ñiy nijaayam nag ñu jàngal ko ko ni mu war a jànge. Kenn du werante mën gisaanem, kenn du werante xam garabam. Fa toll nag ñu gunge ko rek weer yu gàtt jàpp at ñu yeewi ko mu demal boppam, parce que 7 ans koo ko yor léegi wékk nañ ko lénge yi, dañ koy gunge rek gunge bu ndaw, mooy mu jeexal lim fi war a def ci kattanu Yàlla, dem servir Sénégal ci beneen côté. Incha allah loolu lañ leen di wax. Waaw, jërëjëf. Guyu Bargny bi ñu mos a ñëw a ngi nii, gis ngeen ko tey ñëwaat nañ fi bi ñu gëj ak léegi mot ay at. Gis ngeen ko, gaa yaa ngi dellu di ñëw ba léegi, di def seeni daaj, di def seeni pont. Gis nga pontoy daaw yi, kaay fii, kaay fii, bii moom dinañu ko dindi, bii dinañu ko dindi liir ko. Gis nga ko, jëlal fii ay pont ata fi nekk ak i dàll.
Gis nga ko. Ay xool fii. Gis nga sarax yi. Gis nga lettre yi. Gis nga ko ak der yi. Gis nga ko. Mohamed jël ma. Xoolal fii, jëlal fii. Gis nga ko. Kaay xool fii. Gis nga de. Musiba yaa ngi fi ba léegi. Gis nga ko. Gis nga ko de. Gis nga ko. Gis nga de lii tubéy yi. Kii moom ñu dindi ko dimbali borom. Kii mënuñu ko dindi. Dafay yàgg. Gis nga ko. Léegi nag bu ngeen bëggee mucc ci porte yeeg yi, dafa am gàllaaj boo xam dinañ leen ko won. Gis ngeen sarax yi. Gis ngeen musiba yi Mouhamed topp. Gaa yaa ngi continuer di fi ñëw di def seeni sarax, di def seeni ñaan. Waaw. Il faut ñu dindi ko. Du yomb dindi. Gis nga ko. Laa ilaha illallah Muhammadu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga ko. Kay fi. Jëlal. Jëlal. Gis nga boo xàmmee sa dàll mi ngi nii. Boo xàmmee sa dàll mi ngi nii. Gis nga ko. Jërëjëf Mouhamed. Bon, di rek lañ leen ciy jëlal tey. Ñu xettali nii def ko saraxu koor. Barki Serigne Bamba, barki Maulana Cheikh Ibrahim, barki Cheikh Ahmadou Bamba. Lii saraxu koor lañ koy def. Gis nga fii. Jëlal. Lii nag dinaa la won sër bi sëru lan la. Dinaa la ko won. Gis nga ko. Mouhamed jëlal. Gëj nañ fi 2015, diggante boobu ak léegi gis ngeen li fi am. Ñii ñu xettali leen. Jërëjëf. Yal na Yàlla def jàmm. Gis ngeen élément mu boobu ñu doon seetaan. Xool leen pont yi nga xam ne am na fi ay ati at. Ña ko daajoon dee nañu. Ñiñ ko daajoon dee nañu. Njaboot baa ngi toog benn place mënuñoo yëngu. Xool leen dàll yii benn par benn, dàllu jàmbur yiñ fi daaj. May wax ne képp koo xamante ne man mos naa ànd ak yow ci guy googu, génnal nga wax. Mën nga ñëw ci télé yi nga daal di wax ban bés lañ fa àndoon. Man mosuma fa ànd ak ku dul journaliste. Pour wax ñiy nekk ci suuf dafa yóbbu nit ñi di commentaire, ñoom laay waxal. Fekk nañ fa ñoo xamante ne seen yére bopp lañ fa indi. Fekk nañ fa ñoo xamante ne seeni dàll lañ fa indi. Fekk nañ fa ñoo xam ne seeni misóor lañ fa indi. Fekk nañ fa ñoo xam ne seen sër lañ fa indi. Fekk nañ fa ñoo xam ne seen turu famille la ñu dajale teg fa. Loolu ndax dina avancer am réew? Lan lay indi? Jékki-jékki gàddaay dem dootoo delsi. Lan lay indi? Jékki-jékki sa yaram bi yépp am ay góom nga tëdd benn place. Lan lay indi? Jékki-jékki booloo dem dugg ci géej faatu ci. Lan lay indi? Bokk benn oto daa di dem daanu faatandoo benn bés. Lan lay indi? Jékki-jékki nekk jigéen di sotti deret bu dul jeex. Lan lay indi? Nekk góor nga xool say doom yoo jur nga rendi leen. Lan lay indi? Jékki-jékki di liggéey ci société, ñu yaakaar la, nga jël alalu société bi yépp nga jox ko koo xamante ne mënalu la dara, mënalul boppam dara, mu jural la biime ak musiba boo xam ne maaraka day taali. Lan lay indi? Ay jirim, ay xale yoo xamante ne bopp yaa ngay metti, ñoo ngay kiris, ñoo ngay yor ay ngànnaay, ay nit ñoo xam ne dañoo demoon ba am ci ñoom yaakaar, ñuy fanaan ci baar yi suba ngoon di mandi, di def ay agression, di def risque yoo xamante ne maaraka day taali. Gis nga pont yi, buñ ko daajee ci sa bopp, yow dootoo nekk nit. Liy tax nga nekk nit rek mooy mu bañ a dugg. Buñ ko daajee say tànk, tànk fu mu toll day sadd di nagam, dootoo mën a jóg. Gis nga pont yi mun na indi feebar yoo xam ne docteur du ko gis, kenn du ko gis. Bon nag mbokk yi, ñu ngi ci 2021, am na ñu fi nekkoon 2020 faatu nañu. Am xamuñu ci ñun kan mooy àgg 2022. Est-ce que alalu àdduna bi jar na ñuy reyanteeg, ŋàññanteeg, defante lu bon ba ci liggéeyante, liggéeyante boo xamante ne maaraka day taali? Xam nga sër yiñ fa gis, dama leen di expliquer nan lay sër yooyu, yan sër lay doon, yan saaru sër lay doon. Dafa am ñetti façon sër.
Sër buy jigéen di jiitloo, wala sër bu muy bootee doomam, wala sër boo xamante ne dañuy maye seet war ko ko muur, wala mu nekk sër boo xamante ne sër bu ñuy jëlee ci li ñuy wax tiggu xale yi, wala sër boo xamante ne day nekk sër buy jigéen di jëfandikoo ci biir néegu séyam wala darabam bu muy lal. Sër yooyu nag dafa am nu ko gaa yi di weccoo. Dañuy ñëw ci sa biir kër, fekk sër bi nga war a muuree seet, ñu daal di jël sër boobu ndànk, mi ngi nii, bii la ñu war a muuree seet bi ngoon, jënd nañ ko tey teg ko fii di xaar gaa yi dem wareli, mu daal di ñëw indi bii, changé ko, changé sër bi, tegal la bii. Bu la tegalee bii nag, yow yóbbuwoo sër buy see sa yéene bi dafa mel ne yéene bi nga bëggoon def daf ko capturer, li nga bëggoon defar daf koy yàq. Nan la koy yàqee? Bu fekkente ne dafa bañ sëy bi am, bu ko yóbboo ci sëriñ boo xam ne ragalul Yàlla te xamul fu li mu war a def, sëy bi du am. Bu fekkente ne dafa bëgg ku jigéen ki nekk koo xam ne day jaay boppam di fo, ku jigéen kooku dootul jóge ci jaay boppam. Bu fekkente ne daf ko bëgg def jigéen famille boo xamante ne famille boobu yëpp njurum jigéen boobu yëpp daf koy yàq, su ko Yàlla dimbalee loolu yëpp day yàqu. Muy indi yenn bopp yu metti yi, muy indi yenn tuur deret yi, muy indi yenn ëmb yu yàqu yi, muy indi yenn doom yi nga xam ne dañuy am feebar boo xamante ne kenn mënu ko faj, muy indi doom yi nga xam ne dañuy mel ne ay muusu ndaw, dañuy juddu rek dem, duñu dellusi ci famille. Mbokk yi, loolu day loo xamante ne dañ ci war a xoolaat sunuy mbir. Dàll yi ngeen di bàyyi ñuy traîner ba ñu koy jël, moo tibb tànk nit ki mu def loxoy neen moo yem. Gis ngeen dàll bi ñu daaj niñ ko daajee ci guy gi. Ku ñu aj say dàll, nit ki bàyyi société bi mu doon liggéey, nit ki bàyyi patron bi mu àndaloon, nit ki patron bi dootu ko bëgg gis ci àddunaam, nit ki lépp lu mu liggéey mu yàq ko, nit ki dem toog ci baar yi di taxawaalu, waaye tukki mënoo am ay kayit, mënoo delsi. Yooyu yëpp day ay musiba yoo xamante ne bàyyi ci xel, taxaw ci, daa di ci jóg. Soo loolu dal la, dafa am nooy def. Njabootam dañuy tëdd benn place, du ñu mën a jóg, mën a taxaw, ñuy xeex suba ngoon. Jëkkër joo xamante ne day ne jabaram ci bitti ak njabootam, mu ne ci àll di taxawaal, lii moo koy indi. Liggéey ba mu bëri nga joxe ko ba mu jeex, nga soog a taxaw di jooy naan li ma dal, lii moo koy indi. Mbokk yi, yéen ñi ñuy seetaan, ñu seetaani élément bi te ñëw. Jërë ngeen jëf. Jërëjëf. Garab bii ñu nekk après donn la, boo ko laalee xoolal fi topp, day génnee soow, soow lay génnee, gis nga ko, day génnee soow, gis nga ko, soow mi day kole, gis nga ko, soow bi muy génnee, gis nga ko nii, jëlal fii, fii ñu doon gor, day kole, gis nga ko, boo amee 2 minutes boo ko jàppee day kole, gis nga ko, gis nga ni muy jàppee loxo yi, gis nga ko, gis nga ko. Soxla bi mu soxla deret nag moo tax ñu bënn tuuti suñu loxo pour weexal ko ko. Yaa ngi dégg? Léegi garab bi boo bañee ñu daaj la pont, boo bañee ñu liggéey la, gis nga ko ni muy reyee garab yi, gis nga ko siddit yi jóge ci kaw, dafa am nuñ koy liggéeyee. Nga am matériel yi nag yi ci war a dem. Bu ko defee nag ñu won leen fi tuuti rek. Garab bi mun na nopp, mun na boole famille ñu bokk benn, gis nga ko, mun na boole ab famille, famille bi doon benn. Jox ma marto bi, téyel ma micro bi fii. Léegi ma won la, bu fekkente ne da nga ci jublu wàllu wërsëg, gis nga ko, gis nga ko. Gis nga ko, ñu weexal ko garab bi, ñu weexal ko xaalis bi. Léegi baax na, jox ma génn bi. Bismillah. Pour booy dëbb garab bi mu bañ a yàqu, mu dem ci der bi. Bismillah.
Bi. Nii ngay def. Nii ngay def. Nii ngay def. Jërëjëf. Léegi nag indi ma leget bi teg ko fii. Léegi ñu fas yéene ngi ñu fay micro bi nag daal di liggéey tuuti. Képp koo xamante ne defar nañu garab bi ba pare niñ ko war a defaree ñu jox la ko. Ah, liñ ci làq lépp bu soobee Yàlla ak yonent bi, ku la daaj ci guy gee moom moo fay des. Te it kenn du mën a téqale ak sa njaboot. Gis nga ko, te wërsëg bi nii lay weexee tal. Gis ngeen wërsëg bi nii lay weexee. Xéewal yi day jóge ci kaw di wàcc. Xoolal reen yi ci kaw lay jóge di wàcc, reen yi du yéeg, ci kaw lay jóge di wàcc. Xéewal yi noonu lay jóge di wàcc. Ku la daaj ci guy gee bu soobee Yàlla dootu ko defati, àllaaxira la jëm. Bu ko defee kenn dootu la mën a liggéey. Say noon nii nga leen di xare, say noon nii nga leen di xare, dem sa yoon, sa wërsëg ne ci kaw incha allah. Gis nga de, lii reen yi la, lii reen yi la. Reen yi ñoo nekk nii. Gis nga reen bi, gis nga ko, gis ngeen reen yi niñ takkoo def benn fas. Gis nga ko ni mu takkoo def benn fas. Day ànd, day ànd, du nangoo teqalikoo. Gis nga ko, day ànd, du nangoo teqalikoo. Mbokk yi, bu ñii di defar ñii di yàq, bu ñii di defar ñii di yàq. Xoolal fii Mohamed, gis nga ko, wërsëg bi nii lay mel. Gis nga ko, li day mel ne soow. Nit ñi nii la ñuy àndee, njaboot gi ñi bokk meen, gis nga nii la ñuy àndee. Garab bi nag mooy rey donn bu nangu. Dafa am loo xamante ne nag du am ci micro bi, du am ci bu ñu koy filmer. Waaye bu ñu paree fii nag dinañ leen defar plateau, ñu décortiquer leen benn par benn par benn. Dañ ko xam, mbir mi dañ ko xam, dañ ko mën, dañ ko miin. Liggéeyu bon yi ñuy def nit ñi dañ koy dindi. Mais nag sa yaay di la liggéey, sa jëkkër di la liggéey, say xarit di la liggéey, te doo leen génn, doo leen moytu, boo guddee fan dina ma jaaxal. Yéen ñi nga xamante ne bàyyi ngeen seeni waajur te teyu leen ko, yéen ñi nga xamante ne seeni doom bàyyi nañ leen te teyuñu ko, yéen ñi nga xamante ne da ngeen a jékki-jékki rek abandonné seen service dem, yéen ñi nga xamante ne da ngeen a jékki-jékki rek mënatu leen xëy liggéey, yéen ñi nga xamante da ngeen di togg ba guddi di xalaata rey seen jëkkër, dañ leen a xabtal. Yéen ñi nga xamante ne bu ngeen waree dem service rek feebar, yéen ñi nga xamante ne ku ñëw ci service bi fekk leen fi te du ngeen avancé, du ngeen am, du lu ngeen liggéey mu yàqu, yéen ñëpp yéen a ngi ñuy daaj ci taatu garab yi. Yéen ñi nga xamante ne lu ñu leen laaj ngeen joxe te du ngeen laaj lan moo tax ngeen bàyyi seen mbokk, yéen ñëpp yéen a ngi ci taatu garab yi. Bu ngeen bëggee teqali ko moom, gis ngeen garab bi nga xamante ne dama koy weexal sama dërëtu bopp, di ko weexal sama dëru bopp, di ko weexal sama xaalis, di ko weexal sama lépp. Duma ko may kenn. Ku ko soxla yaay sol sa dàll, yaay yor, yaay wax, yow yaa koy jël si wala nga yónnee ko. Waaye maa ngi waat ci Alxuraan ne garab bi su ma ko liggéeyee ba pare ni ma ko war a liggéeyee, képp ku ko sangoo, képp ku la bàyyiwut ci armée lee la jëm.
Bu la mayul jàmm rek moo xañ boppam jàmm. Bul liggéey kenn, bul def dara, sangul ba pare toog di leen xaaral. Jërëjëf, yal na Yàlla def jàmm. Jërëjëf. Gis ngeen garabu rey donn bi ma leen di won. Xool leen garab bi ni muy lekkee moroomu garabam. Reen yi dafay bàyyikoo ci kaw, waaye gis nga meew mi, soow bi nekk ci reen yi mooy acide bi nga xamante ne mooy lekk kii. Soow boobu moo nekk ci ween, soow boobu moo nekk ci jur, soow boobu mooy nekk fu ne, lépp luy am soow. Loolu Yàlla sunu borom dafa am lu mu ci dëxëñ. Waaye fii day soxla deret. Boo bëggee nag, boo ko compee ci say baaraam nga jox ko nit ki nga am jàmm. Moo tax ngeen gis nii ma def sama baaraam bi, am lu mu ci dindi ci dëgg bi, boole ko daal di ko boole garab bi, mélangé ko ba pare dindi ci reen yi ñu ci dindi léegi, muy reen yii. Reen bi nag ba ci moom te na nga koy defaree, dafa am façon defarin boo xamante ne moom nga koy defaree. Gis nga ko léegi, da ngay gis meew baa ngi ñëw ndànk-ndànk parce que wowagul. Gis nga ko, waaye dafa am lu koy gunge. Dafa am loo xamante ne bant ak tabax fu mu ci fekk takk ci móol ci móolam yii, def ci paxam yii. Gis nga feebar buy jàpp ci biir yaram di def ay luy dox yépp ci yi lañ ko mën a fajee. Am luñ ciy liggéeyee ngir am luñ ci jëlee lu bari pour mbokk yi mën a musal nit ñi. Gis garabu rey bi dafa wërsëg, day garab boo xam mun na boole famille ñu doon benn, waaye su safee ci sa yaram, billaahi wallaahi wa taalaa, bu la nit dee liggéey, moo ku jël ab terrain fa muy jaar mu tëdd ci dëkk ko bopp moo yem. Moo ki jël ab fetel sex ko, daa di sex fetel bi tiire ci boppam moo yem. Moo ki jël ak njabootam teral leen benn yoon di def paaka di rendi moo yem. Parce que garab boo ko dee sangoo nit mënul ci yow dara. Waaye nag wutiin ba lañ leen ci woon tuuti la rek pour won leen capacité ni nga mën a def. Gis nga pont yi ñu daaj ci garab bi, dafa am luñ ci liggéey daaj ko ci. Képp ku sangu ci garabu rey donn bi, nit mënatu la yàq. Bu la nit yóbboo di la daaj ci pont, moom moo fay des. Léegi pont yële da ngay dénk garab bi nga xam ne day lekk garab yépp, nga def ci li nga ci war a def, liggéey garab bi mu mot ba nga xam ne benn doomu aadama dootu ci mën a def dara. Moo tax ñu leen di won garab bi. Des nag secret ya nga xamante ne mu nga ci biir. Mbokk mi ñuy seetaan, dafa am nit ñoo xam ne dañ lay gëmloo ne sëriñ amul, shérif amul, wàlliw amul, kenn amul njëriñ. Suñu paree ñu dem jël ña ñu dëkkal, ñoom la ñuy artu pour ñu toog, ñu liggéey leen ba dootuñu nekk nit. Nit am na fu muy toll, sëriñ bu muy taseel day xeex ak moom, shérif bu mu taseel day xeex ak moom, wàlliw bu mu taseel day xeex ak moom, waajuram day xeex ak moom, magam day xeex ak moom, buur day xeex ak moom. Boo ko yóbboo hôpital mu xeex ak moom, parce que nekkatul nit. Ku ñu teg ci fourne la, foog mu bu ko neexee mu tàng, bu ko naqaree mu tàng. Waaye kenn ku ne ci ñun na xalaat bés bu ngegenaayoo loxo ndeyjooram, Yàlla suñu borom di yëngu, muy dunu sax yi di la lekk, muy taw, nga war a nag jàkkaarloog malaaka yi wax leen bi ngay yóbbu diw ca guy googu di ko liggéey pour na njabootam tas. Njaboot bii nga tëral seen njàng yàqu, ñiy signé contrat fii ci bitim réew dem ba di ko signé yuuxu daw dem, ñiy tukki ba yàgg ñu ñëw toog benn place. Nañu xalaat loolu. Lii boo gisee ñu indi ko mooy situation bi dañu dégg wax ji bëri, ñu bëgg rek encourager nit ñi pour ñu jóg ci seen bopp. Téye leen dàllu xale yi, yéen jéeg ju ndaw, téye leen seen sër yi, téye leen seen dàll yi, yéen liggéeykat yi, bàyyi leen seen xel ci ñi dul liggéey. Teyit kenn ku ne ci ñun mu xam ne billaahi lazi laa ilaha illallah, benn boroom amu fi budul Yàlla. Billaahi wallaahi wal kitaabi, amul ci ñun ku am gàllaaj bu koy teree dee. Buy teree nit rey la moo am. Reyal ñépp, bu ñu dee ba pare nga xool bi ñu dee ak léegi ban njëriñ lañ, duñ la fi bàyyil dara, duñ la amal benn njëriñ. Mun nga ànd ak nit ki ngeen am ay doom, ngeen di fay wujje, seeni doom màgg, doomam defar sa doom defar la, gis nañ ko fi ba tey. Mun nga ànd ak nit ki entreprise mu seefe la, nga topp ci gannaawam ba yàgg mu defal la loo xam ne mënoo ko defal sa bopp. Bon, bàyyi ñépp ci jàmm. Loolu daal ñun loolu la ñuy wax. Ñun nag sunu capacité xam ngeen ko. Guy gi demoon nañ fa, menaces yi bari ci téléphone yi, commentaires yi bari, gis nañ lépp, wax yu bon yi bari, gis nañ lépp.
Ay dat ngeen jàppal ñu ko mujjul fenn, demaat naa fa. 5 at ci ren demaat naa fa, dinaa fa demaat. Te it bu ma fa demaatee lu ma fa fekk dindi ko. Te it amuma ci lenn lu may xàjj ak seen. Ku ma fa fekk nga dafa liggéey dama koy dindi, bu dee nit nga fa liggéey. Kuy wuti ñaan mën nga ko wut. Waxuma nag kenn, sëriñ bi dañ koy fay rek na rey nit. Nit ki boo yëkkatee 10 millions nga ne ko reyal ma sama mbokk, mu rey ko. Boo yëkkatee 50 millions jox ko ne ko dama bëgg nga faat sama jëkkër ak samay famille, da leen di faat parce que yow yaa ko reyloo. Du sëriñ bi moo bon, yow mi ko yóbbu yaa sëriñ seen liggéey la ñuy def. Bon nag xoolaat yéen leen yéen société bi ni ngeen di def. Ñiñ fa tëj dootuñu jàng bari nañ, ñiñ fa tëj dootuñu liggéey bari nañ, ñiñ fa tëj dootuñu génn kaso bari nañ, ñiñ fa tëj dootuñu am doom bari nañ, ñiñ fa yàq seen àdduna bari nañ. Ba pare ngeen taxaw ne liggéey amut. Dem leen ci guy gi. Guy gi bu ngeen di dem yoonu seen ci yoonu Bargny bi mi ngi nekk seen droite. Dem leen ba ci jàddukaay boobu ngeen dem. Te sax yéen waa Bargny guy gi daaneel leen ko, dindi leen ko, amul benn njëriñ, da leen di lor, ñu seeti feneen. Su ko defee nag seen mbokk seen xarit taalibe Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke Thierno Moussa Sow moom moo nekk ak yéen ci waxtaan bii nga xamante ne tey dama ciy wéet man rek, sama rak sama xarit Cheikh Taalib nekk fi, man maa fi ne tey. Ñu dem nag ci li ngeen ñu xamee. Bu dee sa yaram day xesan, bu dee sa bët day lëndëm, bu dee sa biir day metti, bu dee da nga amee hémorroïde, wooñ ci numéro yi ngeen di gis ci écran bi. Bu fekkente ne da ngay naan sàngara nga bëgg koo bàyyi, wala ngay tux yàmbaa nga bëgg koo bàyyi, woo ñu ci numéro bi ñu la jox. Bu fekkente dañ la liggéey ñu def ko, dinañu ko dindi. Bu fekkente ne da ngay tux rek sa bakkan ba nga ngiro ci, dinañu ko dindi. Bu dee da ngay naan sàngara rek, dinañu ko dindi. Mbokk yi, dafa am lu ma bëgg ngeen xam. Am na ñoo xamante ne bu ñu leen joxee garab nañ la lëtt, bu ñu la lëttee dootoo wér. Mbokk yi, dafa am ñoo xamante ne boo summee sa dàll ngay doxee ci suuf, ci lu gàtt ba ñu tibb ci luñ la wax di nga ko def. Mbokk yi, dafa am ñoo xamante ne ay criminel lañ, ay reykatu nit lañ, parce que rey nit munta weesu nga nekk ak nit ki, nga koy liggéey di ko liggéey di ko liggéey ba wóor la ne moom dootul liggéey, dootul xëy liggéey. Mbokk yi, rey nit munta weesu ku tukki nga dégg ne tukki na, nga ne dootul delsi fii. Loolu musiba naaru laay la. Mbokk yi, musiba munta weesu nit ku ñu may jabar nga takk ko kala ne ko dootoo nekk góor, mu nekkaat jigéen, nga mu jël yabeel ci soxnaam, adunaam yépp yàqu, mu ne ci jafe-jafe, musiba munta weesu loolu. Bon nag ñu delluwaat ci sunu élément bi ci guy gi bu yàgg ba, ñu dellusiwaat ak yéen. Jërë ngeen jëf. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi ñuy seetaan, ñi ngi leen di nuyu di leen siyaar. Ñi ngi ci guy gi ngeen di dégg ci àllum Bargny bi, muy guy goo xamante ne guy gu yéeme la. Ñu bëggoon tey nii nag guy gi nekk ci sunu gannaaw, nit ñaa nga nekk ci biir dëkk bi di tëdd di nelaw, waaye seen njaboot geeg seen alal yëpp ñi ngi ko def ci guy yi. Ñun dem seeti guy gi li ci nekk, ñu tegtal leen ko ngeen xool lan moo xew ci kattanu Yàlla. Li bopp la, lii de bopp la, bopp fas la war doon, bopp fas buñ fi sànni, nga xam ne bokk na ci sarax yi gaa yi faral di def. Gis ngeen ko nii, gis nga ko. Lii nag bu amee ba pare ci la ñuy def ponte yi ngeen di war a gis nii ñu koy daaj. Gis ngeen sarax yi ñoo koy def. Mbokk yi, guy gi ngeen gis nii, li waroon nekk ci début ba boroom xam-xam yi fi waroon ñëw, li leen fi waroon a indi mooy jànj bi ak lem bi moo leen fi waroon a indi. Gis ngeen jànj bi dafa mel ne luñ ci raax, waaye kenn raaxu ko ci. Jël ma dàll bi, cameraman, jël ma dàll bi. Ay dàll bi ku ko moom. Dàll bi xam naa borom bu fekkente ci place la nekkoon ñu sàcc dàll bi, ndeysaan kenn waxatul waxam. Xoolal pont yi, xoolal sagar yi, xoolal seng bi, xoolal wëñ yi, xoolal musiba naaru laay yi, xoolal lii, xoolal lii lépp. Ay doomu aadama lañ fi denc seen tur. Gis ngeen ko, seng yi. Lobaas, Jëlal ma bopp bii ñu daaj fii mu ànd ak këllu ndaal li. Lii gis ngeen ko, bopp la, toj naa de, bëñ yaa ngi nii, bopp baa ngi nii, gis ngeen ko. Gis ngeen bopp bi toj nañu ba gis bopp bi tey jii njaboot lañ fiy teg. Lii nag miraas moo koy indi, miraas. Miraas, nit ñi dëgër bopp bëgg a wax ci miraas ba wala coowu société. Xool dàll bi yi maraakis yu ñuy sàcc ci seeni borom def ko. Xool, gis nga sagar bi dañ koy taal bu pare ba mu toll fii. Xoolal, jël ma pont yi, jegal nga jël ko. Gis nga pont yi, li lépp ay tur lañ fi daaj. Am na équipe yoo xam ne mënatuñoo am victoire, am na mbër yoo xamante ne mënatuñu daan, am na nit ñoo xamante ne mënatuñu xëy, am na ñoo xamante ne ci seen miraas ci la ñu dofee faatu ci. Li koy indi mooy guy gu bon bii. Guy gii nag ku la wax naan la ay sarax, lii mooy sarax yi bon yi gaa yi def, nga xam ne buñ koy def du la fa fekk, doo ko gis. Gis nga ko. Xoolal bopp bi, gis ngeen bopp bi moo indi pont yii. Bopp yële yëpp dañoo nekkoon fii dañ. Liggéey yi li muy def mooy lii boo ko gisee ay bopp yi ay miraas moo koy tax, wala société boo xam borom dafa nekk di doxal trop ñu bëgg koo arrêté, wala benn jàmbaar joo xam ne am na tur ba pare naagu, xam nga, wala nit koo xamante ne jël na ay milliards te bëggul ñu tudd ko, mooy indi sarax yu bon yii. Gis nga nen yi nga xam ne dañ ko fee toj, mooy guyu Bargny biñ doon dégg. Xoola, gis nga dàll bi, dàll bi lii dàllu jigéen la si li ma yaakaar. Gis nga ko, dàll bi dañ koy defar ba pare def ci liñ ciy def, dagg ko, mais ci biir deret lañ koy jóggi ba pare def ko fii. Jigéen boobu mun nay gis mbaax rek du arrêté, bu duggee ci sëy 2 fan ñett mu denc sëy boobu du ci mun a nekk. Lii daal yal nañu Yàlla musal, musal ñi ciy def. Li tax na guy gi yéeme mooy gis ngeen miir bu ndaw bi ñu fi def. Gis ngeen miir bu ndaw bi ñu fi def ci guy gi, ci àll la nekk, fii dara jegewu fi. Xëy ñu xëy nag ñëw fi, information yi lañ jot, ñu pareel sunu bopp bu baax, pare comme ni ko ñi koy def ba pare, ñu pare, ndax nag am na luñ ci doon ci yenn côté yi, ñu ñëw def fii pour won leen ne kat musiba yi yéen ñi koy def, billaahi wallaahi wa taalaay, ay junniy junniy nit ngeen rey, ay junniy société ngeen rey, te barke alxuraanil karim xam na wóor na ma ne seen mujj yéen du baax. Bàyyi leen nit ñi ngeen di lay lillaahi wa rasul, bàyyi leen nit ñi ngeen di lor lillaahi wa rasul, bàyyi leen nit ñi ngeen di lor te jaamu Yàlla sunu borom. Mën nga def càngat yu faj aaju, mën nga def le, mais lii baaxut. Li marakis la, kii gisuñu ko woon. Lii marakis la, gis nga ko, marakis la. Kii am na kilifa buñ fi lor. Lii tubéy la wala mbubu, ñaar la ciy doon. En tout cas am na fermeture, mi ngi nii. Nga sàcc ko ñëw indi ko sagari jàmbur. Xool li lépp yëre la, loo bas jegel, li lépp yëre la, yii yëpp ay yëre la. Gis nga lii fas la, lii nag xànc guy la, moom lañ fas def fi daaj. Buñ la ko defee rek yàqu nga.
Tey si wàllum guy googu noonu, képp koo xamante ne bëgg nga par exemple ñu bañ la faa yóbbu daañ la, ndax am na saafara boo mën a def ba nit bu la defee ñaawteef yooyu du dal sa kaw?
Dafa am lu ñuy wax sàppetaake. Comme man su ma bëggoon léegi tojal sa gàllaaj, dama lay tappaas ñu xuloo man ak yow, ma fexe ba nga mere ma trop, ma moytu la diir bu gàtt nga nekk ci lëj-lëj, parce que man sàppetaake laay utiliser. Du soxla ma lay dóor wala ma lay saaga wala may xeex ak yow wala ma lay porter plainte. Damay pare rek ba nga jublu ci man, ma wàcc, nga wàccee sa bopp.
Mais sàppataake boobu, est-ce que nit ñi mën nañ ko am?
Non, dafa nag xam nga dafa am sàppetaake, am liggéetaake. Dafa am loo xam ne kenn du ko la liggéey. Sa tur kenn mun ko suul ci bàmmeel, kenn mënu la daaj ci guy, kenn mënu la def lu bon. Loolu moo tax ñu def roy rey donn.
Ñu bàyyi la rek nga daal di tàggatoo ki nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. Boo amee tamit ay conseils yooyu jox population bi rek nga jaarale ko fii.
Jërëjëf, am naa kontaan ak mbégte suñu tase ma ak yow. Maa ngi wax gannaaw lool di nuyu benn kilifa bu baax bu am ndam lu rëy ci réew mi, koo xamante ne woyofam, dalam, xam-xamam, juddoom, mbaaxam wone na ko ci yoon bi, muy maay Cheikh Ibrahim, doomu Maolana Cheikh Ibrahim bii.
Def liggéey bu rëy bii ci biir Afrique. Man dey fu sëñ Babacar Sy tëdd, Limaamu Laay tëdd fa, Xaadimul Moustapha tëdd fa, Maulana Cheikh Ibrahima Niass tëdd fa, Maam Seydou Nour Tall tëdd fa, Cheikh Aljuma Ba tëdd fa. Dëkk boobu daal, wax fa dëgg Yàlla, war nañoo moytu tuur deret, war nañoo moytu lu bon. Waaye ndam lii maay Cheikh Ibrahima indil lislaam ren, indil ko Sénégal, waroon na tax réew mi dal nag, ñu rus ko, rus Yàlla. Ndax peut-être nit ñi sañuñu ne Maulana Cheikh Ibrahima mooy Ibrahima mu njëkk mi, sañuñu ko wax, mais sañ nañ ko jort, waaye xaritu Yàlla la. Ñi ngi lay ñaanal kilifa bi, Yàlla na nga yàgg ci sunu kanam, barke Sëñ Abdou Lahat. Ñi ngi lay ñaanal ci barkeb Serigne Touba, Yàlla na la Yàlla may wér. Yow yaay yow xolu lislaam nga. Ñun murit yeeg tijaan yeeg xaadir yeeg ñépp kontaan nañ ci yow. Ñu ngi lay ñaanal, Yàlla na la Yàlla may ndam. Ñi ngi ñaanal jeunesse bi, déglu leen ko. Ñi ngi ñaanal président de la République, déglu ko. Ñi ngi ñaanal président Ousmane Sonko, demal ci sa baay boobu nga def ko conseil, bàyyile ko sa bopp. Loolu dafa am solo. Yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal, te ngeen bàyyi affaire ba dirante xeet yeeg li ngeen bëgg dugal réew mi, la réew mi talul loolu. Ngeen bàyyi tamit xale yi ngeen di woo ñuy wàcc ci mbedd yi di dee. Réew mi talul loolu. Xale yi, lillaay wa rasul, bu leen nekk ay sarax, wut leen ay carte dem wote ji. Waa Ndakaaru, bu leen nangu li ngeen jot a liggéey ñu yàqu. Loolu laay ñaan, di ñaan Yàlla, Yàlla may jàmm, may ñu nawetu jàmm, di la ñaanal barke sëñ Cheikh Khady Bam sëñ Abdou Lahat. Alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf.
Nga fàttali ñu rek kër gi ak ku bëgg a ñëw si kër gi ak li am si kër gi.
Jërëjëf, ñi ngi bayax fi ngeen ñu daan fekk, seen mbokku taalibe Thierno Moussa Sow mu sëñ Abdou Lahat. Fi ngeen ñu daan fekk ñi ngi fi. Heure bu leen neexee rek ngeen woote ci numéro yi: 77 541 12 81, 77 872 84 84, 77 602 01 01, 77 602 01 01, 77 541 12 81. Jërë ngeen jëf.